الله أكبر، الله أكبر. الله
Na sa diggante ak waxtaan ak say soppe ak delloo nuyoo, lépp appareil boobu tere na la ko. Appareil boobu tere na la bàyyi xel ci li ngay dégg ak li ngay gis, kan nga gis, lan moo romb, lan la ñu wax, loolu xamatoo ci dara, ndaxte ni nga insister ci appareil boobu dal di ci bàyyi xel. Na nga xam ne nag appareil boobu nim la mën a jëriñee, noonu la la mën a loree. Kon am na njëriñ, am na lor. Kon war ngaa taxaw seetluwaat jëflante boobu naka la. Kon appareil boobu nanga ko jëfandikoo ci luy jëriñ, nga dal di mucc bés bi ñuy gaaral sab jëf, sab dund ci aduna, bés buñ koy gaaral Borom bi subhaanahu wa taala. Nga defar ni nga koy jëfandikoo ndax nit ñi mun a mucc ci yow, nga mun a nekk jullit ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne mooy jullit, man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ki nga xam ne jullit yi mucc nañu ci làmmeñam ak ci loxoom. Boo moytuwul appareil bi, nit ñi duñu mucc ci sa làmmeñ, duñu mucc ci sab loxo. Mbokk mi, moytul portable, moytu ko, ndax dina la ubbil buntu yu bari yoo xam ne boo bàyyiwul xel rek ci alkande la la jëme, ndaxte dina la tere jaamu Yàlla. Dootoo jàng Alquran, dootoo waxtaan ak kenn, amatoo temps ci lenn. Fu ne nga dugg fa, nga xool li xew fu ne rek. Kon appareil boobu moytu ko, ndaxte dina la ubbil ay buntu yu baree baree bari. Nga yore appareil boobu, nga ne ko man ubbi naa buntu yu baree bari, am naa compte WhatsApp, am naa compte Facebook, am naa compte Telegram, am naa compte YouTube, am naa, am naa, am naa, am naa. Loolu yépp appareil bu ndaw bii dina la ko permettre. Ndax xam nga compte yooyu yépp, yawmal qiyaama dinañ la ci hisaab. Yawmal qiyaama dinañ la ci hisaab. Lima fatahta, ba ngay ubbi compte bi, lu nekkoon sa jubluwaay? Maza adxalt, maza axrajta, maza aradta, maza arsalta, lima allaqta? Loolu yëpp dañ la koy laaj. Compte boobu nga ubbi, lu tax? Liñ ci dugaloon lan la? Lu tax nga dugal ko fa? Commentaire bi nga defoon, lan moo tax nga def ko? Message bi nga yónnee, lu tax nga yónnee ko? Lu doon sa jubluwaay? Yawmal qiyaama doo sekki jéego lu dul dañ la koy laaj. Te keroog bañ la koy laaj nag, jënd ak jaay amatul, xaritoo amatul, jàppalante amatul, dimbalante amatul. Kon mbokk mi, bàyyil xel. Kon bés boobu, boo jëlee appareil bi rek, na sa xel dem ca bés booba. Bu ca demee rek, xëj na mun nga mucc ci jafe-jafe fitna. Mbokk mi, xanaa déggoo waxu Borom bi subhaanahu wa taala, mu ne lépp lu ñu def, lépp lu ñu def fi zubur, bind nañ ko, mu ngi xaar. Lu tuuti laam lu mag, mustatar, noir sur blanc, lépp loo def. Kon sa compte yooyu, seetaatal lan nga fa dugal ak lan moo fa ne ak lan moo la yóbbee ba nga ubbi compte yooyu. Mbokk mu tedd mi, bépp message boo xam ne envoyé nga ko, bépp photo boo xam ne statut nga ko, bépp commentaire boo xam ne commenté nga ko, moo xam dangay ànd ak la mu wax wala danga koy weddi, yooyu yëpp mbir la yoo xam ne bés penc dinañ la atte, dinañ la wax lima, waaw, yow li nga defoon lu tax. Kon seetaatal rek ci 24 heures bi loo def ci sa compte yooyu, seet ko, dara réeru ci nag, ndaxte Borom bi wax na la ko, mu la dara réerul, dara réerul, kullu sagirin wa kabirin mustatar.
Lu mag la ak lu tuuti la, lépp mu nga fa. Ñaata ci benn message bu ñu envoyé mu tas ay sëy, yàq ay diggante, indi ay fitna, indi ay musiba. Ñaata ci benn photo bu ñu wone, ñaata ci waxu jàmbur boo dagg sànni ko, ci li muy indi ci ay fitna. Manil masul? Anta. Fitna bu ca am, ku ca yàqule, ku ci faatu, kuñ ci bañ, kuñ ci xeeb, loot antal masul. Yow yaay responsable ëllëg yawmal qiyaama, ndaxte boo ko dugalu doon xëj na duñ ko ak xam. Te keroog bañ la koy laaj nag, sa alal dootu la jëriñ, sa doom dootu la jëriñ, illa man ata Allaha bi qalbin salim. Lu dul nga indi xol bu set, xol bu amul shirk, xol bu amul kiñaan, xol bu amul rëy, xol bu amul jëw, xol bu amul rambaaj, xol bu amul noonoo, amul dara. Xol boobu mooy qalbun salim yuhibbu Allaha wa rasulahu. Xol boobu mooy xol bu set boo xam ne bëgg na Yàlla, bëgg na yonentab Yàlla, Yàlla it bëgg ko, yonentab Yàlla dal di ko bëgg. Kon nañu fexe defar xol yi, te boo moytuwul appareil bi, sa xol du deferu ci shakk wa riib. Foo tollu rek yaa ngi sikki sàkka, foo tollu rek yaa ngi nangam, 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 foo tollu yaa ngi commenté, foo tollu rek yaa ngi bind rek di envoyé, di commenté rek. Waxu jàmbur lu ci sa yoon? Waxu jàmbur, bàyyi ko mu firi waxam, yow lu ci sa yoon? Téyel sa làmmiñ, téyel sa làmmiñ, téyel sa loxo. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralal nañu ko de, mu ne jullit mooy koo xam ne ña muy dundal mucc nañu ci làmmiñam, mucc nañu ci loxoom. Appareil bii boo ko moytuwul, du ñu mucc ci sa làmmiñ, ndax yaa ngi bind rek di envoyé, du ñu mucc ci sa loxo, yaa ngi def lu ne. Kon nañu ko moytu. Kon mbokk mi, seetal nooy gérer appareil boobu. Boo ko gérer gestion bi nga xam ne moom la la sharia tëral, na ngay gérer sa làmmiñ bi, ni ngay gérer sa loxo bi, ni ngay gérer sa bët yi ak sa nopp yi, noonu nga war a gérer appareil bi. Borom bi subhanahu wa taala yooyu yépp wax na la noo koy gérer. Kon appareil bi noonu nga koy gérer. Boo ko gérer noonu, dangay am qalbun salim, dangay am xol boo xam ne daa set, xol bu amul sikki sàkka, xol bu amul ñaaw njort. Boo ko gérer noonu, dangay am làmmiñ bu leer, bu mucc ci fen, bu mucc ci jëw, bu mucc ci ràmbaaj. Dangay am ay nopp ak ay bët yu mucc ayib ci xool mbaa dëglu lu xaraam. Mbokk jullit bi, appareil bi, nanga ko jël nga def ko moyen bu lay dimbale ngir nga jokk mbokk. Def ko moyen bi ngay jokkee mbokk. Def ko moyen bi ngay xoolee say àndandoo ak say xaritoo. Def ko moyen bi lay dimbale ngay digle njekk, di tere safaan ba. Def ko moyen bi ngay jàngalee nit ñi seen diine, di leen waar, di leen jubbanti ci loo xam ne def leen di jëriñ. Day tax seen relation ak seen borom nekk lu dëgër. Nga fàttali leen ndax ñu mun a fàttaleku. Déggoo waxu borom bi subhanahu wa taala: del fàttali, del fàttali, del fàttali. Appareil bi rek, benn message rek nga sànni ko sa xarit, qul alhamdulillah. Bu ko ubbee rek mu ne alhamdulillah, zakarta Allaha wa aantahu ala zikrillah. Yow tudd nga Yàlla, waaye dimbale nga keneen mu dal di tudd Yàlla. Ya axi, istaghfirillah, qul astaghfirullah wa atubu ilayh. Bu ubbee message bi, lu muy wax? Astaghfirullah wa atubu ilayh. Kon dimbale nga ko mu tudd borom bi subhanahu wa taala. Kon borom bi mu ne na ngeen fàttali, ndaxte fàttali day jëriñ. Mbokk yi, ñu ngi toll ci waxtu fàttali. Ñu ngi dund ci jamono joo xam ne jamono fàttali. Ñu ngi dund ci jamono boo xam ne mooy jamono laante biir.
Ñu ngi dund ci jamono boo xam ne la ca waroon mooy dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, ngir ñu yëkkati albala, ngir fitna bi nekk ci jamono jóge fi. Fitna bi nga xam ne mu ngi ci jamono, nattu bi nekk ci jamono, dund bu cher te jafe bi nekk ci jamono. Te loolu yépp la ko waral, benn, ay feebar, ay inondation, ay prix yu cher, ay prix yu cher. Kon jëfandikool appareil boobu li taqaarubi wa taaluf, ngir suñu xol yi jegewante, ngir suñu xol yi soppante, miinante. Déggu leen waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne diine ji diine laante biir la. Ñu ne ko kan? Yàlla. Yàlla nuñ koy laayee biir? Ixlaasul ibadati la. Nañu sellal jaamu, jaamu ko moom dong, ñu sellal jaamu boobu. Kon lillah wa li rasuli, yonent bi, tajridul mutaabaati lahu, nga dal di ko kennal ci roy. Lépp lu ñu wax ne nii la rek, nga wéyee noonu ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa li kitaabi, ak téere bi muy Qur'anul Karim, tatbiquhu fi hayatik, li annahu ma nazala li tabarruk, nazala li tatbiq wal qada. Téere bi ñëwuloon rek damay barkelu, damay sënc sama kër, sama mbokk dafa faatu, nangam daa amul, nañu daje jàng Qur'an. Waaye loolu tuuti na nag ci sababu wàccu Qur'an. Qur'an li ko fi indi mooy application ak atte woo ko. Kon fokk li nga mun a appliquer nga appliquer ko, li nga mun a atte nga atte ko ci sa bopp. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Wa li aimmatil muslimin, ñuy laante biir ci njiit yi. Njiit dañ koy laayee biir. Moo tax sunna daa génne, daa sunnaal ñuy ñaanal njiit bitaanatan saaliha. Bitaana saaliha mooy ay conseil yu baax. Kon kilifa dañ koy laayee biir, waaye daa am ñu jagoo loolu. Day wax nga ne ko du nii, déedéet. Day jëf nga ne ko xëj na ba ngay wax xamuloo, xëj na ba ngay jëf xamuloo. Waaye boo demee ba gëm ne kilifa maasuum, ñu ngi ci yoonu alkande. Bés boo gëmee ne kilifa bi maasuum la, lu mu wax noonu la, lu mu def noonu la, ni Alquranul Karim, xeet woowu sànku na. Ndaxte kullu ibni aadama xataa, doomu adama bu ne day juum, doomu adama bu ne day juum. Bu fekkee ne al anbiya Yàlla bàyyiwu leen ci loolu, ñaata la wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du nii, te moom moo koy déey, moo yónni ci moom Jibril, mooy def lu ne, mu def mu ne ko du nii, du nii. La xewoon digganteem ak soxna ya, la xewoon diggante moom ak al ama, la xewoon diggante moom ak Zayd, la xewoon ca Usaara Badr, mais yëpp Yàlla ne na ko. La xewoon ci gazwatu Uhud bañ ko xaañee, kayfa yuflihu qawmun xaddabu wajha nabiyihim. Métti na, xaañ nañu ko, damm nañu ay boñam. Mu ne waaw, nii ñu ñuy defati ba texe, ñoo xam ne xaañ nañu seen yonent, xel nanguwul ñu texe. Waaye ndax Yàlla noppi na? Déedéet. Ah, sama xarit nga nag, waaye laysa laka min al amri shay. Texe bañ a texe Muhammad nag, du noonu. Neel rek tooñ nañu. Ki tooñoon def loolu du mooy Xaalid ibn Walid. Fan la mujjee? Jihaad bu mu jiite gañe, bi ñu tuddee ko Sayfullahi al-Maslul. Kon fokk laante biir ci kilifa, fokk mu am. Wa ammatihim, ak ñun ñépp nag. Ku ne rek, ku def lu defu rek, ku wax lu waxul nga ne ko déet. Ni ñuy inkaaree munkar nag dafa am bi uslubin layyin, bi uslubin muhabbib. Danga koy wax ci waxin boo xam ne waxin bu nooy, wax booy tax mu bëgg ko, sopp ko, déglu la, bàyyi loolu, déglu li ngay wax. Xoolal, am na ko gën a bon Firawna, waaye ba ñu waxee lan la leen waxoon? Fa qula lahu qawlan layyinan. Waxal ak ñoom wax ju nooy. Kuy inkaar lu bon, doo wax wax ju ñagas, déedéet, parce que yónni wuñu la pour changer nit ñi, manoo ko.
Kon seetal kaddu yu lewet, kaddu yu nooy, waxtu bu baax ngir loolu nga laayee ko biir. Xalaas, dina ko dégg, dina ko dégg. Waaye boo ko buggee wane nag maa la gën, yow baaxoo, yow xamoo, lii kenn du ko def, nii kenn du ko defee, mu dal di gis boppam, parce que doomu aadama la. Kon buntu boobu nañ ci bàyyi xel. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne ngellawaay na ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal borom bi subhaanahu wa taala. Ngellawaay safaan ba bu leen ci dimbalante. Wala taawanu alal ithmi wal udwan. Boo moytuwul appareil bii nag, yow sa dimbalante yépp mooy alal ismi wal udwan. Bañ naa nit rek, foog keneen bañ ko. Musiba bi gën a bon tey ci réseaux sociaux yi ak portable yi mooy loolu. Diw daal bëgguma ko, foog ñépp bañ ko. Yow itam nga jóg di commenter rek, di wax lu sa yoon nekkul, di wax lu la wóorul, di wax loo gisul, di dugg ci loo xamul. Yawmal qiyaama du yomb de. Te fekk appareil bii moo la yóbbee ci loolu. Kon nañu ci bàyyi xel. Kon mbokk yi, nañu jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma agfir lana warhamna. Allahumma akrimna wala tuhinna. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina. Ya rahmanu ya rahimu ya zal jalali wal ikram. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله، رحمكم.